Cheikh Abdoul Ahad jox nañu repère ci jamono ji ñu toll, muy jamonoy mbas. Tey la murid di gën a dëgmal Sëñ Tuubaa, bañ a xool lenn jafe-jafe mbaa lenn àddina, te ginnaaw Yàlla nañ ko sant jëmm ji muy Cheikh Abdoul Ahad. Ci kaw loolu am na ay tomb yu am solo yu mu daan def, yoo xam ne da koy def ci ay tawhid. Xam nga wax naa ne dafa bari lool loo xam ne ni daf ko nuróo léegi waajuram ba Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Am na lu mu ci leeral ci ay tomb, ñu indi ci ay yenn rek, sëñ daam, mu yoo xam dafay jàngale tawhid waaye dafay jàngale àddina. Gis nga bii mi ngi waxtaane ne lu gën a yëkkatiku suuf, lu gën a yëkkatiku asamaan mooy aw nar, mooy wax lu dul dëgg. Lu gën a yaatu suuf mooy dëgg. Lu gën a wow doj mooy xolub kuy dajale alal. Lu gën a doy ndoxum géej mooy doylu. Waaye lu gën a tàng sawara mooy xolub kuy bañ ku baax, xolub kuy bañ ku baax. Lu gën a tumuraanke jirim nag mooy rambaaj bu feeñ. Lii benn tomb la boo xam ne ni jàngat ci ñett mooy lépp lu mën a xew ci àddina, bu fekkee ne ay nar rekk la, du am solo ndax du sori. Dana yëkkati ko lool nag ba mel ni asamaan, waaye du sori. Na ko sama sang ba waxee woon, sëriñ Abo mu Cheikh Abdoul Ahad. Lu gën a yaatu suuf mooy dëgg. Lu mu yàgg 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 yàgg, dëgg moom dana la daba ji. Lu gën a wow doj mooy xolub kuy dajale alal, te alal moom jàpp naa ne ñëpp xam nañ ni mu mel. Waaye lu gën a doy ndoxum géej mooy doylu. Lu gën a tàng sawara mooy xolub kuy bañ ku baax. Ku baax boo koy bañ day yokku sab xol di tàng, ngay am jafe-jafe te doo dem. Lu gën a tumuraanke jirim nag, jirim, xam nga jirim moom koo xam ne amul ndey amul baay, nee na lu ko gën a tumuraanke ci àddina mooy rambaaj bu feeñ, kenn du farak moom. Ñu dem ci ñaareel tomb bi, sëñ Abdou Lahad, sëñ Daam bii nee na nit ak lu mu sikk-sikk, su ma xamee as tuut ci ak bëggam Sëriñ Tuubaa, gisatuma sikkam. Waaye lii xanaa moom mooy tahabbabu fillaahi yaa ixwaani, li muy bëggante leen ci Yàlla. Nit ak lu mu sikk-sikk, su ma xamee as tuut ci ak bëggam Sëriñ Tuubaa, gisatuma sikkam. Kon dana feddali wax ji Sëriñ Muntaxaa wax ci murit buy fayantoo ak a defante, yow defaroo goo. Wax na itam kuy wax ayibi jàmbur yi defaroo goo. Kon nit ki bu ngeen xasee ba bokk Sëriñ Tuubaa, bokk ngeen léppi àddina ak àllaaxira. Mu ngi nii. Kon sëñ Abdou Lahad noonu la ko waxee. Mooy daal li mu bëgg a wax mooy gisatuma si kus ku bëgg Sëñ Tuubaa, waaye baaxu koo xam ne daal sëñ bi ni ko Yàlla def neexul itam mënatuma koo gis. Ñu dem ci beneen tomb bii mu ne ku bëgg a mucc da ngay nekk ci ak njub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Ah, loolu nag jàpp naa ne li wolof yi di wax naan boo bëggee njoowaanu ba pare takk bantub xat, buñ la joowee benn yoon rek nga daanu. Li gën a mucc ci àddina daal mooy yow nekkal ci njub rek. Sëñ Tuubaa sax wax na ko, wallaahi laysa yanfa'u sax su xadaa inda hululi ramsihi xayral huda. Loolu mooy wax ji Cheikh Abdoul Ahad wax. Ñu dem ci beneen tomb. Fii mu ne képp koo xam ne ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa neexu la, neex na la, wuute wuñ la ak sunu bopp. Képp koo xam ne ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la, wuutele wuñ la ak sunu bopp. Te sunu bopp rekk lañu def ak koo mën a doon. Suñu borom, suñu bopp rek lañu lay def ak koo mën a doon. Maanaam loo boo xasee ba bëgg Sëñ Tuubaa rek, maanaam ni Yàlla def Sëñ Tuubaa mu neex la rek, dootuñ la waralee suñu jëm. Day dolli pas-pas. Beneen bi, sëñ daam mu ne kuy wax ne bala maa ànd ak nit mu mel nangam, nee na say ànd du bari. Loolu nag dafay tegtale ne rek maanaam ak lu mën a xew yow conserver, sàmmanteel yow ak say jikko rek, te keneen ki nga bàyyi ko ki jikkoom. Ñu dem ci beneen tomb, sëñ daam. Dégg nga fii mu ne, waaw, fii mu ne nit war naa xàmmee li mu moom ak li mu bokk ak li mu doonul dara. Li mu moom mu téye ko bu wér, li mu bokk mu di ca diisoog ñam ko siqal, li mu doonul dara mu bañ caa li mu doonul dara mu bañ caa nekk. Loolu mooy li nga xam ne nii moom la jàngale, mooy ñetti pàcc yi: li nga moom ak li nga bokk ak li nga doonul dara. Waaw, li mu moom mu téye ko, li mu bokk mu di ca diisoog ñam ko siqal, li mu doonul dara mu bañ caa nekk. Loolu mooy li nga xam ne nii mooy beneen tomb bi. Ñu dem ci beneen bi, sëñ daam. Mu ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daana wax ni nit ñi ñett rekk lañu: ki fi Yàlla rekk indi, waxal ko ci Yàlla.
Ki fi am am indi jox ko te dig ko. Ki fi daraja indi bul wax ak, mu ne bul wax ak sëñ daam. Xam naa ni nga ko indee dafa desee leer ni nga ko indee, ndax bannière bi moo ci tege. Waaw, mu ne ki fi daraja indi bul wax ak ku dul moom, bul wax ak ku dul moom. Mu ngi noonu. Mu ne nit ñi ñett rekk la. Ki fi Yàlla indi waxal ko ci Yàlla. Ki fi am am indi na nga ko jox te dig ko. Ki fi daraja indi bul wax ak ku dul moom. Loolu nag jàpp naa ne lam waxoon ne kenn ku ci nekk rek dana la yee ci saw doxin, yee la itam ci saw melokaan, ba di nga xam ne lu dul Cheikh Abdoul Ahad rek dundu Cheikh Abdoul Ahad di jàngataat ay waxam, waaye di jëfandikoo itam ay ndigalam dafa am solo. Sëñ daam, bu fekkee des na beneen ñu dem ci fii. Mu ne loo def rëcc ko dafa fekk amoo ca ndigal. Kon ndigal mooy li sëñ Tuubaa waxoon ne mooy caabi ji rek. Lépp loo def te ndigal tax nga def ko rek, lenn loo cay rëcc du ca am. Waaye bu ndigal taxul rek di nga ca mujj juum.